Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi seen xel bu seen site bu am solo bi itam, di leen fàttali rek seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat ci borom xam-xam, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté, di al oustaz Mamadou Lamine Dramé, bokk fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. Ñu di ko sant bu baax a baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne saa su ne itam mu koy jëflanteeg mbokku téléspectateurs yi, mbokku askan wi. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi anamana bil islam wa radi lana islama dinan wa nahnu radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bil quranil karim imaman wa bi seydina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki Europe, mbokki àddina bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare, di jiital ci siyaare bi suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, suñu mbokki docteur yi, waaye itam baay ak yaay yi, waaye itam di nuyu suñu way tëdd yi ci hôpitaux yi. Ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ëttu faju cosaan ak aada delsewaan na jàkkaarloog doomu aadama yëpp, xeet yëpp, dëkk yëpp. Bisimilah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Mbokk ñu namoon ko nag, di borom xam-xam tabarkàlla, ku bëgg réewam, bëgg Sénégal tabarkàlla. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, dañuy dem directement rek ci li nga xamante ni askan wi saa su ne ñoo ngi koy jooy, muy jàngoro yu bari yi xew, waaye 32 jàngoro yi nga xam ne saa su ne lëmbe na jamono.
Waaw, jàngoro yi bëri na, yenn ñu Yàlla may dal ba nga xam ne danañ ci def suñu kemtalaay kàttan, ndax itam jàngoro moom nañ ko jànge woon rek ca mag ña, jàng ko ci diina, jàng ko ci cosaan, mooy nattu la ak mbugal ak yërmande. Ndax gis nga jamono ñuy toll nii, 32 jàngoro siiw na ci biir àddina bi. Jàngoro yi nag jamono yi ñu toll dafa gën a indi ab jeexital. Jeexital boobu nag moo bëri ba nga xam ne nii àttanatuñu ko, hôpital yi àttanatuñ ko, fajkat yi àttanatuñ ko. Kon nan la population bi war a def? Il faut ñu delluwaat cosaan, ndax itam am na lu xew loo xam ne nii dafa xew bees. Loolu nag jeexital la ci yaramu doomu aadama yëpp. Gis nga li ñuy wax l'estomac, méttitu dënn yematul foofu, ulcère, anémie, wàllu kàttan ci góor, tàngat ci yaram, siti, sibiru, tension, cancer, saan, hémorroïde, saw buy tëju, deret buy ñëw ci góor wala jigéen, diabète, pays, rhumatisme, fibrome, deretu régal boo xam ne nii dafay gaaw a boromam day gaaw a dugg ci traité ménopause, wala mu ñëw tuuti arrêté, ñëwaat tuuti arrêté. Ji nga deretu wasin, mberetu wasin yaa ngi nii di lor jigéen ñi seen i biir, waaye di téye seen i njuruwaay, waaye di métti seen i bopp, waaye di rey jigéen ñi. Gis nga ñàkk am doom ci góor wala jigéen, ñëpp am nañ problème mu ndox, problème mu deret, asma, sëqa su bon si, prostate, bëñ yuy métti, tànk yuy métti, avortement, jëmu ji métti, saddum jinne mooy wàllu rab, biir buy métti, waaye xiiboon, waaye bët yuy lëndëm. Waaye gis nga feebaru raño bi nga xam ne nii 400 000 personnes ci monde bi ñu ngi koy tawat tey, ba tànk yi baaxatuñ, tànk yi ndaw yi baaxatuñ, tànk yi mag ñi baaxatuñ, tànk yi njagamaar yi baaxatuñ. Waaw, lan moo indi loolu? Te gis nga muy 32 jàngoro yoo xam ne nii feeñ na, waaye benn bu ci nekk degré bu nekkoon 5 tey dem na ba 10. Léegi nan la ñu war a def? Bisimilah.
Tabarkàlla, muy lu am solo tabarkàlla, al oustaz Mamadou Lamine Dramé, ci leeral yi nga xamante ni am na solo. Waaye oustaz, dañuy ñëw léegi ba léegi rek di waxtaan ci wàllu bañante bu ëpp gi ak li nga xamante rek moo di ak noonoo gi. Lan moo waral loolu ci jamono?
Waaw, xam nga jeexitalu jàngoro yi dafa bëri, jàngoro yi dafa gën a yaatu, noonoo bi gën a yaatu, parce que nit ki su wéradee, comme jàngoro yu ñu lim léegi, benn boo ci am dootoo ànd ak sa sago. Yaa ngi xool ne xañ na sa morom moo la ko teg, wala yow def nga loo xam ne nii jàngoro bi dafa natt bi dafa ñëw tegu sa kaw, mbugal ñëw tegu sa kaw, fàtte nga yërmande Yàlla. Léegi nag bu boobaa nag boo xeebee doomu aadama bi, wala nga yeb doomu aadama bi, wala nga doodal doomu aadama bi, wala lu yëngatu nga ne doomu aadama bi moo la ko teg, léegi fàtte nga Yàlla. Noonu day daal di am, da ngay mere say waajur, mere say doom, mere say rak, mere say mbokk, waaye mere say àndandoor. Léegi nag loolu am na, loolu mooy jikko bu ñaaw. La koy gën a ñaawal nag mooy ne soo amee noonoo boobu ci sa wàllu yaram, da ngay daal di jog nag ne damay fayowante. Bu fayowante amee nag ñaawoo am, parce que nit ñi nga xam ne ñi ñooy yëngu ci wàllu ñaan, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, di faj doomu aadama yi ci jàngoro yi nga xam ne dinañ ko cité léegi, ñun dalaluñ nit ñi.
Waaye ku ñëw ne diw sàngam daf may liggéeyee, nga ne waaw dëgg la. Ñëw ne seetal ma, ñu seet ne diw sàngam moo la liggéeyee, nga ne dëgg la. Su boobaa nag noonu day daal di am bañante daal di am. Léegi nag lan moom lan la ñuy jural? Mooy deegu ñaaw, jaamu Yàlla gu yàqu, gàtt fan, ñàkk warsak. Lii la ñuy jubal. Gis nga nag bu lii amee nag, fàtte nañ jàngoro yi nga xam ne moo amoon ca yàgg na, nga xam ne daana yëngal nit ki ba nit ki du ànd ak sagom, muy jàngoro yi siti. Gis nga siti doon naa wax ne am na 16 façon. Am na siti bu ñuy wax tarabolle, am na bu ñuy wax kesenaan muy herbis, am na bu ñuy wax waga muy koso koso, am na bu ñuy wax rama yeer jamaj, am na bu ñuy wax ngar nga xam ne day dagg say we, dagg say karaw, waaye am na boo xam ne day métti say yax, di wàññi say deret. Lii wàllu siti la loo xam ne nii defar nañu garab spécial nga xam ne képp ku ñu ko jox, soo jëlee, soo naanee rek, problème mu deret, problème mu siti, problème mu mberet, problème mu tension, problème mu yeneen jàngoro yu sew yëpp day raxas suba set wecc. Gis nga loolu am na. Boo demee ba tey am na beneen jàngoro boo xam ne itam day gën a yëngal doomu aadama bi ci jiixitalu jàngoro yi, mooy jàngoro bu ñuy wax saan. Saan bu njëkk bu ko doomu aadama bi amaan da ngay naan benn garab rek mu bàyyi, waaye gis nga léegi produit chimique bu ñuy dundee, gis ngeen li ñuy dundee. Ñëpp am problème mu kàttan, ñëpp am problème mu biir, ñëpp am problème mu ndigg, ñëpp am problème mu tànk, ñëpp am problème mu bët, ndax li ñuy dundee moo dul rees. Bu dee 10, ñeent yi ñooy rees, juróom benn yi des mu ngi ci biir bi di la seereloo, biir bi di yuuxu, yaram bi tàng, ndigg liy métti, bopp bi métti, bët yi lëndëm, ngay manqué kàttan. Loolu mooy saan. Saan lan lay def? Day naan deretu doomu aadama bi, lekk suuxu doomu aadama bi, mooy yaramu doomu aadama bi, daal di yàq ndoxu ku góoru doomu aadama bi, ndax bu boobaa góor gi day teel a sonn, waaye góor gi dootul am xemem teef ci jabaram, waaye jabar ji itam dootul am xemem teef, maanaam dootul am bëgg-bëgg ci jëkkër ji. Su ko defee nag problème mu sëy, feebar sexuel daal di taxaw ci ku góor gi, daal di taxaw ci ku jigéen ki, faj ko cosaan nag soog a ñëw. Kon su ko defee il faut ñu réglé waat produit chimique yi nga xam ne moom la ñuy lekk, wala suñ ko mënta bàyyi nga xam ne àddina bi yëpp moom la ñuy dundee, ñu fexe mois bu nekk wala weer bu ne wala at bu nekk ñu naan ci garabu cosaan yi ak aada. Su ko defee dinañ am jàmm. Gis nga boo xoolee 1 million, 1 milliard ci kaw suuf tey ñu ngi tawat tooke ndox boo xam ne nii, tooke boo xam ne jàngoro boo xam ne ci ndox lay bàyyeekoo di dal ci kaw doomu aadama yi. Xam nga ne loolu doy na waar. Am na 2 millions yoo xam ne nii tey ci kaw suuf ci doomu aadama yi ñi nga am canceru suuf, canceru kanam, wala ñi nga am canceru ween, te mu ngi bàyyeekoo ci jàngoro yi nga xam ne nii moo xew ci jamono bi léegi, bàyyeekoo ci lekk yi, bàyyeekoo ci ndox yi, bàyyeekoo ci naan yi, dem ba andil ñu jàngoro, andil ñu feebar sexuel, andil ñu cancer, andil ñu bopp bi métti, andil ñu bët yi lëndëm, andil ñu xel mi teey, yaram bay tàng, ndigg bi métti, amatuñu kàttan, mënatuñu dara ci tool ya, mënuñu dara ci jàkka ja, mënuñu dara ci kër ga, waaye mënuñu dara ci suñu soxna. Ndax bu njëkk mag ñi dañ daan xool am na ñeenti jabar, dundu 100 at ak nangam di am ay doom. Tey jii manqué 926 personnes yoo xam ne nii kenn amu ci 40 ans, waaye kenn mënu cee yore benn jabar, waxuma la ak ñaari jabar. Loolu gàcc la. Am beneen jàngoro bu jeexital ñëw ci suuf, ci jeexitalu jàngoro yi ba tey de sëñ Mohamed, mooy seere, biir bi jooy, biir bi di gonfole. Toujours boo demee ci wanag bu mu génnee deret, wala mu génnee benn bouton ci suuf, wala muy indi ngelaw bu bëri, wala ngay faral di xiibon, wala ngay faral di manqué kattan, wala biir bi di yuuxu, wala ndigg li di métti, wala bët yi lëndëm, wala bopp bi métti, wala doo am soxla ci sa soxna, soxna si itam doo am soxla si yow, ndax deret ji mooy tàng. Bu deret ji tàngee nag nattu ak mbugal daal di yërmande ak nattu ak mbugal ak yërmande daal di taxaw. Loolu mooy picc Kajoor. Olof yi daan wax picc Kajoor, tubaab yi da ko da wax hémorroïde. Al oustaz Mohamed Lamine Dramé spécialité hémorroïde la. Képp ku ko am ñu nar koo opéré, soo ñëwee am na sachet yéen lay jox, da ngay naan rek, boo demee ci wanag ba nga gis mu génnee dëtt bu ñuul kukk wala deret bu ñuul kukk. Noonu lañ ko fajee nu mu gën a gaawee, ndax 26 at ñi ngi def traitement bi ci wàllu siti, ci wàllu kattan, ci wàllu hémorroïde, ci wàllu constipation chronique, ci wàllu diabète, ci wàllu tension. Wax dëgg Yàlla yonent ba am nañ ci ndam bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag sëñ Mohamed, nga jàll ci li nga xam ne nii moom la ñu tuddee wàllu ñàkk gi. Gis nga jamono bi ñu toll, ñëpp ngi yuuxu.
Oustaz, nga baal ma, ma ñëw tuuti rek ci kattan bi, ndax kattan bi ñu bëri dañoo jaaxle ke kattan numéro 1 ak kattan numéro 2, lan moo waral loolu?
Waaw, dëgg la, tudd naa ci léegi kattan parce que spécialité Mohamed Lamine Dramé, wax naa ne mag ñi daan nañ dund 100 at ak nangam, Di am ay doom, yore ñeenti jabar. Suma classe gi nag léegi benn bi sax tëna leen. Produit chimique yi ma tuddoon léegi ne moom la ñuy lekk moo indi lii. Jigéen ñi amuñu doole kàttan, bëgguñu sëy. Góor ñi amuñu doole kàttan, bëgguñu sëy. Lu tax? Góor gi def ne lu dëgëral sama kàttan de amul. Lu tax ndox mi bëri amul. Lu tax ndox mi far ba amul. Lu tax ndox mi tàng amul. Lu tax ndox mi weex tàll amul. Lu tax ndox mi buy ñëw ci soxnaam du sànni, loolu itam amul. Koy musiba am na. Dëgërul, bëriwul, farul, tàngul, weexul, sànniwul. Am nga musiba. Oustaz Mohamed Lamine Dramé ne garab baa ngi nii, sasi yaa ngi nii, soo naanee sa giiru dund dootoo am problème. Dina dëgër, dina bëri, dina far, dina tàng, dina weex, dina sànni. Ñii ne ah man de sama kanam guddul, ñii ni sama kanam dafa gàtt, ñii ni sama kanam dafa yem, ñii ni sama kanam day gàtt ba mu yàgg mu gudd, day gudd ba mu yàgg mu gàtt. Gis nga de. Ñii ni sama kanam ndox bi buy ñëw lu tuuti lay doon. Ñii ne man de dama amul sax ndoxu góor. Ñii ne jigéen ñi ne ñun de suñ trompé day buus ba nga xam ne bu ñu sëyee ak suñu borom kër ndox bi day dellu ñëwaat. Ñii ne ndox bi du sànni nu mu war a sànnee, waaye su àndee ak borom këram, mooy ku góor wala ku jigéen ki, ndox bi day daal di ñëwaat. Lii mooy faible sexuel. Am na ñu ne ndox bi du génn sànni. Ñii ne ndox bi buy génn dafay xaw a gel, dafay xaw a mboq, du jàmm. Ñii ne ndox bi buy génn day ànd ak deret. Ñii ne ñoom de mënuñoo sëy ñaari yoon. Ñii ne bu ñuy sëy day 5 minutes la ñuy def. Oustaz Mohamed Lamine Dramé ne na ndox bi dafa war a far, ndox bi dafa war a sànni, te itam waroo sonn, te itam mën nga sëy chaque jour bu la neexee, te itam mën nga def 10 minutes wala 15 minutes wala 20 minutes soo jëlee garab yi mu lay jox. Garab yi nag li ñuy wax 26 at di ko joxe Espagne, Italie, France, Suisse, Canada ba Arabie Saoudite. Képp ko soxla da ngay envoyé sa adresse al oustaz Mohamed Lamine Dramé, ngay envoyé sa adresse ci WhatsApp bi, sëñ Mohamed Lamine dana leen ko jox. Soo envoyé adresse, moom la ñuy bind ci benn enveloppe bu mag, dugalal la ko DHL mu ñëw, wala nga jox ñu sa CP, ñu jox ko enveloppe bi mu ñëw. Enveloppe bi un mois lay diire. Am na siti 1, siti 2, hémorroïde, constipation, anémie, rhumatisme, saan, feebar sexuel 1, feebar sexuel 2, kattan 1, kattan 2, nerf. Enveloppe bi un mois lay diire. Soo naanee 3 fan rek tout normal. Léegi na nga bañ koo def faju olof, nga continuer garab yi, sa giiru dund dootoo am problème. Lii lu leer la. Kon gis nga wàllu wér-gu-yaram mu ngi noonu. Médecine traditionnelle sol na ci ay dàllam, médecine religieuse sol na ci ay dàllam. Bu ñu waxee médecine traditionnelle mooy faju cosaan ak aada. Faju cosaan ak aada lan la? Moog li tubaab yi di fajee benn la. Reenu garab, xasum garab, bantu garab, xobu garab, doomu garab, sungufu garab, meenu garab, tontooru garab, ndoxu garab, xàkkitu garab. Lii la ñuy dugal def ko laboratoire. Suñ seetee siti bu waree am juróom benn garab, ñu boole si juróom benn. Jabet bu waree am ñeent, ñu def ñeent. Wàllu kàttan su waree am ñett, ñu def ko ñett. Lii mooy faju cosaan ak aada. Léegi nag boo gisee ñaare suñu faj bi raw yeneen faj yi, mooy ne faju cosaan ak aada, médecine traditionnelle, moom la ñu yore ba pare boolewaat ci alquranul karim, hadis yu ne sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñaanu mag ñi, mag ñu baax ñi nga xam ne amoon nañu li jàpp. Kon nag suñuy faj, am na faj yoo xam ne ci wàllu alquran lañ koy def, wala hadis yu ne sallallahu alayhi wa sallam, wala wàllu sunna comme ni ñu ko mag ñi jàngalee, wala yeneen façon ñaan yi nga xam ne mag ñi jàngal nañu ko. Am na faj boobu. Beneen faj bi si des nag mooy wàllu garab yi nga xam ne ñu ngi koy jox. Kon gis nga ñaari faj yooyu mooy am, waaye lépp mu ngi tegu ci nattu ak mbugal ak yërmande. Bisimilah.
Tabarkàlla al oustaz Mamadou Lamine Dramé, mu mel ni li ñu dese ci waxtu bëriwul, xëy na fekk 3 simili rek nga tënkal ñu ñàkk ju bari gi ak bekkoor bi, lan moo ko waral?
Waaw, bekkoor bi ñàkk dafa am. Al faqru laysa bi haarin, loolu lañ daan arab yi daan wax. Mooy bekkoor bi bëri na, nit ñëpp ñu ngi jooy ñàkk. Su ko defee nag as-sabru minal iman, bi ñu muñee ba noppi dañuy dem nag ci wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alquranul karim bii am na ay ñaan. Pourtant am na benn xaatim boo xam ne nii Suñu kilifa gu baax ci kilifa Sénégal yi moo ko liggéey, ñi koy xaatimu kaafi. Kooku pour wàllu beekoor la, pour wàllu ñàkk ñàkk la, dañ koy defar. Ndax mag ñi dañoo waxoon ne na am lu ñuy sangoo, am lu ñuy suuroo, am lu ñuy siigar, am lu ñuy saraxe, lépp bàyyi nañ ko. Loolu nag moo tax léegi beekoor bi jamono bu naqaree dañu delluwaat ci cosaan, naan nañ ci garabu cosaan yi, waaye itam nañ delluwaat ci alquranul karim, ci hadiis Yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci waxi mag ñu baax ñi. Su ko defee léegi danañ am jàmm. Ndax léegi ñaan mooy li nga xam ne nii moom moo ñu mën a dimbale ci am jàmm. Ndax gis nga tey fii ci Sénégal ñoo ngi ci 300 personnes yoo xam ne ni tey am nañu sëy yu tas. Waaw, ana ñaan? Fii ci Sénégal ñoo ngi ci 1500 personnes yoo xam ne nii tey bu ñu nekkee hôpital dañ leen a opéré. Waaw, ana ñaan? Fii ci Sénégal am na 700 xale yu góor yoo xam ne tey daw nañ bàyyi seen njaboot, bàyyi seen jabar, ndax amatuñ lu ñu leen jox. Waaw, ñëw leen. Waaw, jege si leen. La mag ñi daan dundee, daan ko jëfandikoo, daan ko wax, daan ko joxoñ, daan ñu ci tekki siraatul mustaqim. Ñëw leen ñu tegu ci ñun ñëpp, ma ànd ak yéen bokk ñaan. Am kër yu rafet, am jabar yu rafet, am oto yu rafet, am xaalis su bëri, mën a jaamu Yàlla, ñeme sajaada ba, ñeme kurus ba, ñeme jàkka ja, te kenn du ñu yeb. Incha allah lii mooy la am. Mën ak yéen ñoo koy bokk, ndax ñun kat ay sénégalais lañ comme yéen. Sol nañ suñu dàll nag, yéen itam sol leen seen dàll, bàyyi xeebante, bàyyi xeex, bàyyi xuloo. Lépp li ngeen dugg rek da ngeen ci xeex lay mujj, lépp lu ngeen dugg ci weerante lay mujj. Léegi lépp lu ngeen dugg ci weeraas lay mujj, di sàkku jigéen ñi, góor ñi di góor ñi di dóor góor ñi, jigéen ñi di dóor góor ñi, jigéen ñi di dóor jigéen ñi. Loolu ba kañ? Képp ku ko def doo, képp koo xam ne jël nga yet wala nga jël paaka wala nga jël jaasi wala nga jël alalu jàmbur, ñaar mooy am: gàtt fan, di nga gàtt fan, sa deegu ñaaw dina am, te itam doo am warsak, te loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Kon bàyyi leen xeex bee xuloo bi, jubli ci siraatal mustaqima, ñaan Yàlla. Suñu ñaanee rek Yàlla, Yàlla neen ud'uuni astajibu lakum, ñaan leen ma, lépp lu ngeen ma ñaan dinaa leen ko may. Waaw, ñi bàyyi ñaan bi nag, daw dem ci làmb ja, daw dem ci géew bale ngir xeex ak xuloo. Yow demoo ci làmb ja pour seetaan, waaye dangaa dem pour xeex ak xuloo ak pour jël alalu jàmbur.
Dëgg la.
Loolu nag nañ ko moytu, ndax du rafetal suñu der. Képp ku koy def doo gudd fan.
Waa kay.
Képp ku koy def doo gudd fan. Képp ku koy def doo am warsak. Képp ku koy def te deegu ñaaw ngay ñaaw ngay dee, ñu moytu loolu.
Tawarkal oustaz, waxtu bi moo ñu dab, waaye nag xam loolu nga wax sax muy message bu am solo. Yow ku la xam-xam ni da ngaa bëgg sa réew, ku gis drapeau bi nga teg xam ni Sénégal saa su ne daan nañ la yittewoo ngir génn bitim réew, waaye toog Sénégal loo am rek Sénégal moo la ko gënal. Oustaz, waxtu bi moo ñu dab, xanaa da bàyyi la kàddu gi rek nga tàggatoo. Yaakaar naa ni jotaay bi am na solo lool. Looy tàggatoo?
Waaw, ji saytum xayran, ñu ngi siyaare Sénégal yëpp. Alhamdulilah, ndam yàgg na fi, nañu ànd ak ndam li rek. Ñun ay sénégalais lañ. 26 at ñoo ngi liggéey ci wàllu ñaan, di liggéey ci wàllu wér-gu-yaram. Jege si leen ñu, ñoo ngi liggéey, ñoo ngi Parcelles Assainies. Képp ku ñu woo rek, incha allah, sëñ Mouhamed Lamine dina waxtaan ak yéen, jox leen numéro bi, ngeen ñëw, ñu ñëm ñu bokk faju. Du gën a xam nag, du gën a bëri wax, waaye du gën a jàng, waaye du ëpp xam-xam, déedéet. Parce que kuy yëngu génnee ci daara yi, yore ay mil, yore ay jàng, ay jàng, ay yore ay diplôme, génnee ko ci daara yi, génnee ci mag ñi, génnee ci école yi, ñëw toog di waxtaan ak xeet wi, waxtaan ak mbooloo mi. Waaye dañuy yeelante rek, ngeen jàngal ñu, ñu jàngal leen, ñu ñëm ñu bokk jëriñu. Ndax wérgu yaram bi nga ko toppatoowut, fa mu ñu jëmee du baax, fa mu ñu jëmee du baax de. Ndax takk jabar ba pare mënoo ci dara, jabar ji day sol dàllam dem seeti leneen. Su boobaa nag ñaar mooy am: yow bàkkaaru nga, moom bàkkaaru nga. Loolu lii moo tax may wax, garab yaa ngi ni, ñëw leen jël ko, essayé leen ba xam dëgg la wala déet. 26 at ñu ngi koy joxe kay. Bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gisaytum xayran wa kufaytum daran wala laqaytum fi ma waqaytum sanan. Alhamdulillah.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, santaat nañ ko bu baax al oustaz Mamadou Lamine Dramé rek, bokk fédération, bokk ci Fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal, waaye itam ci spécialiste bu baax a baax ci wàllum li nga xamante ni nag gis ngeen ci wàllu bi muy liggéey pendant 26 ans d'expérience mu nekk ci. Ñu di ko santaat bu baax a baax mbokk yi, di borom xam-xam macha allah ci wàllu pajum cosaan ak aada, waaye itam ci wàllum lasara, sunu borom yi itam may ko ci bu baax a baax. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi: 77 553 64 56, wala beneen numéro bi 70 473 82 84. Mu ngi ci diwaanu Parcelles Assainies. Daanaka boo ñëwee daanaka ba ci boori police bi rek, daanaka yaa ngi ci diwaan. Di sant ñëpp, di sant mboolem équipe bi yëpp. Ci wàllu présentation, seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa, di leen jox dig daje ci ba beneen jamono, di leen wax asalaamu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.